Yàgg naa laa xam laataa ngay juddu, ndax xamoon nañ ne kiy teggi fitnay tund bi Xettali lay tudd te mi ngi jógee dëkk Ñoojoor. Kon man yàggoon naa la fi xaar ngir boo ñëwee ma daldi lay jox sekkere bi nga xam ne mooy rey rabu dëkk Njolloor.
Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la Xettali daldi jëfandikoo xam-xamam, daldi explosé gaynde gi ci saasi. Xettali nekk am na lu ko metti lool, ndax su sañoon gaynde gi du ko faat, ndax moom dafa ñëw ngir teggi fitna, waaye ñëwul ngir tegaate fitna. Waaye gaynde gi da ko mayul fu mu waxtaaneek moom, moo waral ci saasi rek mu daldi jëfandikoo xam-xamam, daldi explosé gaynde gi ci lu dul benn coono. Nes tuuti rek maamam daldi na jameet ci bërëb ba.
Yow Xettali, def nga lu ma metti, def nga itam yëfi cuune, ndax lii kat digaluma la ko woon ngay jàmbaarloog ak ay nit wala sax mu doon ak ay mala ba ngay leen di teg fitna, nekkul noonu laa la yaree.
Ci la ko Xettali ne: "Maam, xanaa gisoo ne gaynde gi dafa ma songu te mayu ma benn temps pour ma jëfandikoo sama xel? Su ma deful woon nii, damay daldi lekk ci saasi." Ci la ko maam ji ne: "Li ma bëgg mooy na njëkk tey, na mujj tey, ngay faat muy nit muy mala." Ci la ne mer na mes na menteng. Xettali nag daldi ànd ak naqar wu taratar, daldi rëcc bu baax li nga xam ne def na ko gaynde gi, ndax moom ñëwul ngir tegaate fitna, dafa ñëw ngir teggi fitna. Noonu la Xettali daldi wéyalee yoonam nekk, fas yéene wutali bërëb ba nga xam ne foofu la rabu dëkk Njolloor nekk. Ci la Xettali daldi comprendre ndekete rabu dëkk bi kat ña fa daa dem ñépp ci yoon wi lañu daldi faatu, ndax rab wi dafa tegoon ay fiir ci yoon wi, fiir yoo xam ne benn bi gaynde la, benn bi ab jaanu ñàngoor la. Te jaanu ñàngoor wa moom jot naa déglu Xettali ba Xettali daldi koy xettali ba mujjee ànd ak moom ngir dimbali ko ci yoonam bi. Waaye gaynde bi nag, boo gisee li tax Xettali daldi koy faat ci saasi, dafa jëfandikoo dooleem saa mu waxtaan ak kii nga xam ne mooy Xettali. Waaye Xettali noonu la wéyle yoonam nag, fas yéene wutali kooku nga xam ne mooy teg fitna waa dëkk Njolloor. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Di la ñaan nekk, su fekkee abonné goo, ñoo ngi lay ñaan rek nga abonné ngir yokk ñu doole, ndax manqué nañ ay jàppale lool. Noonu rek Xettali daldi wéyal ab yoonam, nes tuuti mu daldi dajeek ak mbott moo xam ne rëyaay wa daldi na jéggi dayo lool. Mbott mi daldi jël kalaama, daldi wax ak moom ni ko: "Yow Xettali," daldi jaar ci turam mel ni ku ko xam. Ci la koy Xettali ne: "Yow yaa ngi ñëw wax ak man, ma ne déet nga jaar sama tur, ana mbott nu muy waxee?"
Yàgg naa laa xam laataa ngay juddu, ndax xamoon nañ ne kiy teggi fitnay tund bi Xettali lay tudd te mi ngi jógee dëkk Ñoojoor. Kon man yàggoon naa la fi xaar ngir boo ñëwee ma daldi lay jox sekkere bi nga xam ne mooy rey rabu dëkk Njolloor. Boobu ba léegi nag génnuma àll bi ngir chaque jour maa ngi fiy toog di la séentu, waaye itam di am yaakaar da nga fi jaar ba ni nga fi jaaree tey. Mu nekkoon mbégte moo xam ne dootuma ko fàtte mukk. Yow dong laa doon xaar ba mën laa jox sekkere bi nga xam ne moom ngay faatee jëmm ju bon ji nga xam ne moo ñuy teg fitna, bàyyiwul mala yi, bàyyiwul nit ñi, bàyyiwul dara. Kon nekk sa ñëw gii mbégte dong laa ci amee.
Noonu rek la Xettali daldi jëfandikoo xam-xamam, daldi xool xelu mbott mi ndax nekkul ay pexe rab wi di rabu Njolloor. Ci la ne cell ab diir di xool, di lëñbët, di xool, waaye daal gisul ne mbott mi da koy teg ay pexe. Waaye nag xelam dalul ba léegi.
Ndax mi ngi naan mbott mi mën naa amee pouvoir boo xam ne day nëbbu lii nga xam ne mooy pexeem ba man duma ko gis. Waaye daal ak lu ci mën a xew, na ànd ak teey, na tekk ba tekk woon ma yoon.
Noonu mbott mi ne ko:
Bul jaaxle, man ku lay dimbali laa, waaye man ku lay jàppale ci sa yoon wi laa, ndax yàgg naa la fi xaar ngir nga ñëw ma jox la secret bi rey rabu dëkk bi. Rabu dëkk bi, secret bi koy rey ab garab la, garab boo xam ne dinga ko romb ci yoon wi. Boo demee ba ci yoon wi, di nga romb garabu paftan. Boo rombee garabu paftan gi, nga daldi ci dagg. Boo ci daggee, nga daldi jat jat wii. Jat wi nag, boo ci jatee ba noppi, na nga fexe ba boo yeggee ci rabu njolloor, na nga ko defee comme ni ma la ko waxee. Bu boobaa rabu njolloor dina tàggalikoo bépp xam-xam boo xam ne amoon na ko, mu daldi tàbbi si yow. Bu ko defee, bu ngeen bëree, nga daldi am ci moom ndam woo xam ne ndam wu sedd guy la. Aaye ay xettali, boo fàttee jat wii nga xam ne jox naa la ko, koon de musiba, musiba mbabbu kumba dana la dal, musiba bu tara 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 tar, ndax kii di rabu dëkk bi, xam-xam boo am, am na bu ko raw toog di la xaar. Kon nag li nga man mooy nga tojtal ko ba du amati benn xam-xam. Lu ko mooy dina la jëf jëf ju ñaaw joo xam ne jëf ju jéggi dayoo ju ñaaw lay doon. Kon nag fexeel ba lii ma la jox nii bu ko fàtte mukk, ndax rab wi kat, jat wii jox naa la ko, waaye am na kàttanu jaxase sa xel ba nga fàtte jat wi, te bu boobaa dina tàggali sa bopp ak sa baat ci lu dul benn coono.
Noonu la xettali daldi dakkoore, daldi ne mbott mi: Na nga dalal sa xel, ndax man kat doonuma koo xam ne damay fàtte, ndax góor ga ma yar def na ci man xam-xam boo xam ne lu xas ba dugg sama bopp bi du ci génnaat mukk. Kon nag na nga dalal sa xel, nii nga ko waxee noonu laa koy defee. Ci la wéylee ab yoonam nekk, daldi ànd ak seggam gi, fas yéene dajeek rab woowu di rabu njolloor. Noonu lay doxee ci àll bi, di dox, di dox ba yàgg rek ci la seenee genn góor goo xam ne mi ngi taxawu ci digg géew boo xam ne ñoo ngi ko wërale ay yaxi nit ak i boppi nit ba mu fees dell. Mu doonoon lu yéeme te doy waar lool. Xettali daldi taxaw, daldi xam ne keekat mooy góor gi nga xam ne moom lay wër. Noonu rek ci la fàqee lii nga xam ne mooy paftan bi, fas yéene jat-jat wi ngir mën a jàmbaarloo kooku nga xam ne mooy rabu dëkk njolloor. Waaye li gën a doy waar mooy ñi nga xam ne ñoo wër géew bi, mu doon armée boo xam ne armée bu rëy bu jéggi dayo la, boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Ci la nekk xettali daal di ànd ak jaaxle ne: Waaw, kon góor gi dafa ànd ak ab armée, armée boo xam ne mu ngi koy garde. Ah, góor gi de doy na waar. Waaye nag ci la doyloo xam-xamam, waaye itam ci la takkee fitam bi nga xam ne moom la maamam daal di def ci moom. Mu daal di ànd ak seggam ga nag, fas yéene yegg ca góor ga, fas yéene jëflanteeg moom ngir daaneel ko, ngir bu ko daaneelee kat ab dooleem day gën a yokk, waaye itam ab dayoom ci tund bi day gën a yokk, ndax armée bii bis bu daaneelee góor gi dañuy daldi bootu ci ginnaawam, ànd ak moom di ko jàppale ci lépp loo xam ne ma ngi koy uti.
Xettali, danga doon làmb rekk daal di ngay daj, ndax kat ay at maa ngi lay xaar fii. Képp koo xam ne mas ngaa jël yoon ngir ñëw jëli ma fi, daa di ngay faatu laata nga yegsi fii. Kon yow dong yaa mas a egsi fii, waaye tey ngay ñàkk sa bakkan, ndax kat yow mi bëggoo sa bakkan wi. Sa bakkan wi boo ko bëggoon danga teggi dëkk bii di dëkk njolloor, te xam ne Dëkk Njolloor bii amul ku ma mën a jële ci dëkk bi. Képp koo xam ne jël nga ay dogal ngir jële ma ci dëkk bi, dinaa tàggale sa bopp ak sa baat laataa ngay egsi ci man. Comme que nag yow nee nga danga am fitu ñëw jàmbaarloog man, dootoo ko defati mukk, ndax dinaa tàggale sa bopp ak sa baat, daa di lay sànni sama dag yi, ndax man kat doyoo ma galax ndiku.
Jamono jooju xettali ma ngay sikki sàkk ci lii ko mbott bi jox, ndax ba léegi xelam dalul ne ci pexey góor gi la bokk. Noonu rek ci la maamam ne jameet daldi wàcc nag, fas yéene wax ak xettali mi, fas yéene ko dimbali, ndax bu dul loolu dina sàggane li ko mbott mi jox, fekk loolu moo war a rey góor gi, te loolu bu ko sàgganee dina ñàkk combat bi, te bu boobaa dootul amati benn kàttan, góor gi da koy daldi faat ci saasi. Ndekete jiixi jaaxa yooyu yépp góor gi moo koy def ci xelu xettali ngir bu mu jëfandikoo jat woow, ndax mbott mi waxoon na ko dina jéem a jaxase sam xel ngir nga fàtte ko wala sax nga bañ koo jëfe, kon nag da nga fexe ba bul ko fàtte. Noonu la ko maam ji ne lii la mbott mi jox, nanga ko jëfandikoo, ndax loolu mooy rey góor gi. Ci la ne mes na menteng nag daldi ne mer.
Bismillahi rahmani rahim fangatin yo malike.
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 Bismillahi rahmani rahim.
Si la ne xettali daal di àndeek ak kóolite, daal di nekk fas yéene dem, daal di jàmbaarloo góor gi nekk fas yéene ko fee jëli. Noonu la xettali daal di ngemboo ba dëgër, deretu gaynde gi yëngu ci moom, mu ànd ak doole joo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Noonu la jéggee ay jéego, daal di dugg ci géew bi, nekku fa sax di wax ak paa bi wala paa bi di ko wax, ñuy waxante ñoom ñaar. Dafa ñëw rek commencé liwaatoo ak paa bi, gannaaw ba nga xamante ni si def na lii nga xam ne moom la ko mbott mi jox. Loolu lépp ba mu ko defee, dafa mel ne dañ ko roof doole joo xam ne xabtal ko xabtal goo xam ne daal dinay jégg dayoo lool. Ñoo ngi lewaatoo ñoom ñaar, ñi lewaatoo, ñi lewaatoo, nes tuuti lañu naawee ba ci kaw ñoom ñaar rek fas yéene daje. Waaye bañ ne runkum la lépp ne selew, lépp ne tekk, ñépp di xool ni paa bi daal di jàppee xettali, daal di koy jëmale ci suuf, fas yéene ko daan jël boo xam ne jël bu metti lay doon. Waaye nes tuuti ba pënd mi wuree rek lañ gis ne xettali ma nga toog ci biiru paa ba, daal di jàpp ci baat ba, daal di koy xoj xoj mu metti. Ci la paa bi daal di ñàkkee bakkanam ci saasi. Ñi nga xam ne ñoo ko doon garde ci lañu ñëwee ci kanamu xettali, daal di sukk, daal di koy jox seen bopp ngir mu nekk seen buur. Nga xam ne ci saasi rek xettali daal nay doon buuru ñooñu, fas yéene ànd ak ñoom ngir wutali dëkk Njolloor. Noonu la bépp xam-xam boo xam ne ma nga nekkoon ca góor ga daal di gàddaayee paaba, daal di dikkal ki nga xam ne mooy xale bi. Nga xam ne fi mu toll xettali ànd naa xam-xam oo xam ne daal dina jéggi dayo lool. Ci la maîtriser lépp loo xam ne moom lay mala yi di wax, waaye tamit ci la xamee lépp loo xam ne moom lay garab yi di wax. Nga xam ne ci saasi dafa maîtriser lépp. Noonu nag la dag yi daal di fas yéene ànd ak moom, mu doon armée boo xam ne ku ko teg bët, waxuma la sax tiit, waaye danga ko fuddul xaar mu yegg si nga naan danga jéem a xam lan la, dangay daal di fab say dàll rek daal di wéyal sab yoon. Noonu nag la xettali ànd ak ñoom daal di utali dëkk Njolloor. Noonu rek la dajeek mbottam ma, daal di saafanteeg moom. Mbott maa ngi ànd ak mbégte mu taratar, ne ko: "Yow xettali,
Gis nga li ma la doon jox, lii laa ci jublu woon ngir nga am ndam woo xam ne ndamu sedd guy la, waaye itam ndam woo xam ne kenn dootu ko fàtte. Noonu la mbotte mi ànd ak moom fas yéene wutale njolloor. Nga xam ne Xettali mi ngi naan ci xelam: mbooloo mi daal waruma ànd ak ñoom dugg njolloor, ndax su ma ànd ak ñoom dugg njolloor, waa njolloor danañ ma gëm, te ngëmeel gi du doon mbëggeel, waaye itam day doon ak ragal goo xam ne dañ ma ko ragal, te man bëgguma ñu ragal ma, dama bëgg ñu am ci man cofeel. Kon nag sama armée bi waruma ànd ak moom dugg njolloor. Ci la digalee armée bi nañu seey doon ngelaw, ñu daal di ànd ak moom. Nga xam ne su leen soxlaa rek day daal di wax ak ñoom rek, ñu daal di nekkaat ay nit, daal di feeñ fa saasi. Noonu nag la armée bi daal di seeyee ci saasi, daal di nekkaat ngelaw, ndax ñoom kat ay jinne lañ. Ba mu tàbbisee ci dëkk bi, ci la nekk waa dëkk bi ànd ak mbégte mu taratar. Ci la fekkee waa dëkk bi ñoom ñëpp waxtu woowu, waxtu njolloor, ña nga ca bitti di dox seeni soxla, di wax seeni soxla, waaye itam teene ña nga fees dell ndox. Buur ba ànd ak mbégte mu taratar, waaye lu yéeme te doy waar lool moo nar a xew. Tey nag sama question mooy: ndax Xettali buur bi di buuru njolloor dana ko jox nguur gi ci lu dul benn coona, wala day jàmbaarloog moom doo ko jox nguur gi? Fii lañu yemale épisode 11 bi. Di leen ñaan nga abonné, bu ñu dugalee épisode 12 bi ngeen mën a bokk ci ñi koy jot ci saasi. Jërëjëf.